Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiina wa imaami almursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa man ixtafa asaarahu ila yawmi ddin. Ixwaani, axawaati, asxaab almaali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sun kilifa yi baax yi ci mbooloo mi, jotaay bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, noo ngi leen di nuyu. Njaamus Yàlla su xeebu si di kenn ci yéen, di seen mbokk, dëkk ak yéen, dëkk fi yéen, kenn ku nekk ci yéen di man may moom. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi njabootuk Seex Ahmadul Xadim gii fi nekk ak kilifay lislaam yii fi nekk, di ci ràññee Seex Mouhamadou Guèye moom soxna Amirama moom Seex Mouhamadul Bachir Xaadimu Rasul, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci bis bii, di nuyu bu baax doomi sëriñ, doomi soxna Maam Faati Mbakke moom Cheikh Abdoulahi ji toog, sëriñ Cheikh Abdoulahi Ndiaye moom soxna Maam Faati Mbakke moom Daaru Rahman, toog fii toogal ci soxna si. Waaye di nuyu bu baax a baax a baax fadilatul imam Mouhamadou Taqiyu Kan, di sunu wëllëre lool, di sunu soppe, nu bokk ak njaboot. Lii ngeen ko seere rek laa xam ci moom. Di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Mamoun Ka mii toog di sama wëllëre, noo bokk waajur. Jéem. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiina wa imaami almursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa man ixtafa asaarahu ila yawmi ddin. Ixwaani, axawaati, asxaab almaali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sun kilifa yi baax yi ci mbooloo mi, jotaay bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, noo ngi leen di nuyu. Njaamus Yàlla su xeebu si di kenn ci yéen, di seen mbokk, dëkk ak yéen, dëkk fi yéen, kenn ku nekk ci yéen di man may moom. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi njabootuk Seex Ahmadul Xadim gii fi nekk ak kilifay lislaam yii fi nekk, di ci ràññee Seex Mouhamadou Guèye moom soxna Amirama moom Seex Mouhamadul Bachir Xaadimu Rasul, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci bis bii, di nuyu bu baax doomi sëriñ, doomi soxna Maam Faati Mbakke moom Cheikh Abdoulahi ji toog, sëriñ Cheikh Abdoulahi Ndiaye moom soxna Maam Faati Mbakke moom Daaru Rahman, toog fii toogal ci soxna si. Waaye di nuyu bu baax a baax a baax fadilatul imam Mouhamadou Taqiyu Kan, di sunu wëllëre lool, di sunu soppe, nu bokk ak njaboot. Lii ngeen ko seere rek laa xam ci moom. Di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Mamoun Ka mii toog di sama wëllëre, noo bokk waajur mu Cheikh Baye Cheikh Ka bu baax ma. Yal na Yàlla yeesal ay yërmandeem te dëkkale ko Sëñ Tuubaa.
Waaye nu bokk ay wëllëre yu baax a baax wa Touba, sëñ Mor May, yal na Yàlla dolli leeram. Di nuyu bu baax a baax a baax sëriñ Moustapha Diop mii fi toogal sëriñ bi Cheikh Moustapha Mouhamad, te toogaloon fi sëriñ Mouhamad ba noppi koo gis kàddu googu yi ba na gën si mosoo koo foye, mosoo koo dënniirlu, musa woyof ci yow. Yàlla na yàgg ci say loxo ci barke sëñ Touba. Noo ngi nuyu bu baax a baax njabootu Siin Laykan gi. Boo nee Siin Laykan tudd nga booleem dëkk yi ca Kajoor. Fu waay bàyyi ko ci dëkk boo xam ne bi maam Siin la ko sanc rek wala mu jur ka ko sanc, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bii. Di jëkk sant docteur Mame Balla Mbuub mii ci initiative bu rëy bii, xalaat bu rafet bii nga def. Sonn nga ci lool, waaye sonn nga ci ko jar, sonnal nga ko yàgg sonnal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, te loolu kër gii mën na koo seere. Sëñ Modou Kane ba mu demee léegi yàgg na. Moustapha mii di doomam du ko war a xàmmi, ndax dë amu fekk moom lu ëpp 3 at. Kon nga xam ni ba mu demee léegi léegi mat 50 at yu manqué. Waaye lii dal waaye Yàllaa ko dal moom sëñ Modou Kane. Nitu Yàlla ak nitu àdduna dañoo bokkul. Nitu àdduna ay garaatam cib dënnam lay ne, bu jub see nga di ko gis. Fi mu ne bu assermenté jubloo duggoon fii, moo xam garaat bu mu am ci gendarmerie de police, boo xoolee dënn ba gis ko, ay garaatam cib dënnam lay ne. Waaye nitu Yàlla nag ay garaatam cib ndoddam lay ne, bala ñoo xam ku mu doon dafa wane ginnaaw. Dëkk bii sëñ Modou Kane juddulooyu ko, judduliwul dëkk bii, juddoowu fi, fekku fi baax, waaye baax fekk na ko fi. Fa mu dëkk itam ci ña fa gën la bokk. Nit la koo xam ne kii fa zikra mawaahibihi wa sukkutu anha sawaun li zuhuriha ka zuhuri shamsi fawqa samaa'i. Ku neex a waxtaane la, rawatina ci dëkk bii. Képp koo xam ne kii ci sunu génération nga bokk ak la ko féete kaw, am na lu mu def ci yow ci Sëriñ Touba. Ndax waxtaane Sëriñ Touba durul ay caaxaan. Sëñ bi, loo fi gis nit ñi di ko foye, mbooleem lu yàq àdduna rek wax a ko def. Mbooleem li Yàlla bind, nit képp ci man jàkkaarloog moroomam ni ko dama ni mu ne ha. Moo tax ñu tudde ko alxayawaanu naatiqu, la créature qui s'exprime. Nit rek kay wax ak moroomam. Nii nu fi toll di nit, boo nu fi toll woon di ay fas mbaa ay xar, mbëkk yee la koy wax. Kuy mën a daw dag daj moroomam, fas wu ne wéq moroomam, fas woo tekki da koy yow ca saret bu rëccee fekki fasam, ndax dañoo munta wax, mënuñoo communiquer. Nit képpay toog ak moroomam ni ko sëñ bi, mu ne ko Mbàkke, wala mu ne ko labbayka, mu jox ko loxo, ko ne sant woo, mu ne ko Njaay, bu ko nee Jóob, mu ne ko yaa ko bëggu, yaa ko mën a sàcc, yaa ko bëgg ko jëlub saagam, dégg ko def ko ni boppam. Mbooleem lu yàq àdduna ci kàddu la jaar. Léeg-léeg nga dégg ku ñàkk balaaxa di wax naan wax amul solo, wax rekk am solo. Yàlla mii moom lépp wax rek la def. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Te wax bala ngaa jëriñ ci jëf da ngaa wax jëkk. Boo ŋàbbee sa xaalis bii di jënd sax, bala ngaa wax ak bala ngaa xam li ngay jënd lu da ngaa wax ki di ko lii ñaata, mun la nangam, nga ne ko nangam laa am, ngeen waxaale ba juboo. Waxay jiitu jëf. Diine lislaam ji wax ci gën lépp. Boo demoon ci jumaa jee bëgg a tuub ca imaam Taqiyu Kan, boo ko dee damaa bëgg a tuub, du la ni jox ma nangam, du la ni jógal fecc, du la ni fayal nangam, da lay wax xul laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi. Da ngay wax door a doon dara luy waree door laa war, dara lu ñuy tere ñu door la ko tere, wala lu ñu digle ñu digle ko. Moo tax ku yàq àdduna itam wax ngay yàq àdduna. Adduna bi lépp lu ci yàqu, lu ci soppiku rek wax ko soppi. Slogan yu bon yi, film yu bon yi, wax yu bon yi, loolu rek a def moo def ñuy bon gi ci nit ñi. Bu ñëpp doon xëy di déglu lu baax, ñu di ko wax, ñu di ko dégg seen nopp yi ba jant bi so, Ñu def ko ba ay bis bi jeex, def ko ba weer wi jeex, def ko at bi jeex, dootoo gis lu bon, dootoo gis lu bon. Barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Modou Kane, Siin Lay Kan la dëkk. Siin Lay Kan ay penc yu bari la, xam naa ci yu bari, su fekkee xaw ma lépp itam. Sancub Siin googu ngeen dëkk ca la bokk. Touba Kan ca la bokk. Kër Lay Faabay ca la bokk. Jekki Naan Kan ca la bokk. Kër Muttu fa ca la bokk. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk maam Lay Kan. Ñu bàyyi ko ca réewi Fuuta ya, dikk ci réew mii. Askan yi nii ñu dajee ci ginnaaw sëñ Touba moo firndeel bayit wi sëñ Mat Lo mat sëñ Mbakke Jóob Kalsaan, waajuru bi Cheikh Ibrahima Jóob al-Mashari, waykat wu jéggi day wala mu wax sëñ Touba ne ko: jamaata asad al fadli xurri kullihum wa anta fardun fala nadbun yuhaakika. Dafa mel ni pencu Madinatu Munawwara ba mu tasee ginnaaw waaqaatu Xaybar, waaqaatu Karbala, ñu faagaagal ahlu bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam ba ja ca des a kus néew, fenn fu nekk nit tey fa njëb, ñee dugg Iran, ñee dugg Moyen-Orient bi, ñee dugg Afrique de l'Est. Dafa mel ni seen sëtaat ya ak seen sëtaat ya, sëñ Tuubaa rekk a leen dajalewaat. Mbooleem askan yu mag yi wër sëñ Tuubaa, koo ci dàq mu ñibbi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ni sant Loo dëkk Ndaam la, moo xam ni sant Kan dëkk Dimar la, moo xam ni sant Kokki dëkk sa dëkk Jóob sant Kokki, moo xam ni sant Jaxate dëkk Mewndu, moo xam ni sant Silla dëkk Ñaxal. Mbooleem askan yi wëraat sëñ Tuubaa yëpp, koo ci dàq bu so ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kawoon rek a dellusiwaat, dajalewaat ak jabootam, ñoom ñëpp ñu dajalewaat ci mel ni pénc, dencantewaat, ñu xamaat leen. Waaye ñoom ñëpp ay sëti yonent bi la. Sëñ Modou Kane mii ci lay maamam bokk. Seen dëkk ba taali jàngu yi rekk ko daan wane. Am na ñu wax ni turu Seen Lay Kan mi ngi bàyyi ko ci seen leen taaru maam Lay Kan bee, waaye jàpp naa ni ñoom alxuraan lañ fi indi di def dëkk bu ñu sanc tudde ko Siin. Ndax yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam ne utlubul ilma walaw bi siini. Loolu moo gën a dëgër. Siin googu nga xam ni yonent bi moo ne na ngeen sàkku ji xam-xam donte da ngeen dem ba Siin. Moo tax dëkk bu ñu mas a sanc Siin lañ koy tuddee. Ku mas a laxas dem Siin, ñu jàngal la alxuraan, taawil la ko, tafsiral la ko. Sëñ Modou Kane mii baayam Tafsir Mor Faati Jaane moo jëkk a tafsir alxuraan ci pencum Siin Lay Kan. Am na xilaaf ci ak gane addunaam, waaye maa ngi gën a notal ni 1907 la gane jamono. Am na ñu ni 1905. Li tax loolu nag mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun mi ñu ko tuddee, muy taaw Serigne Gaawaan. Bu amoon fekk bu konte ne 5 la woon, kon dana rawee ci toll ci dox. Ndax 1900 la sëñ Modou Mamoun gane adduna. Diggante 1900 ba 1905, jàpp ma ni ndaw mën na fee dox ba jógee Bawol di dem Siin ba defa uuf doom ñu di ko tuddee. Loolu moo tax ma jàpp ni 1907 moo gën a wóor. Te ati wolof yi, fanweeri at yu ne, fanweeri ati tubaab yu ne day gën a gudde menn at atum wolof. Moo tax ku am 99 at ci ati tubaab yi, fekk na am nga téeméeri at ak nangam yu teg ñaar ci ati wolof yi, ndax ati jant bi dañoo gën a gudd ati weer wi. Waaye sëñ Modou Kane daal, bi muy gane jamono boo fekk na sëñ Tuubaa jóge na gànnaar ba dikk Jolof. Mu gane jamono ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Mamoun, taawub Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala, ak taawub sëñ Modou maam Cheikh Anta. Alxuraan itam ci ay bokkam rek la ko fekk. Li dal sëñ Tuubaa rek ko dal. Sëñ Tuubaa dafa wax ni fi ma feeñee fi laa feese, waruma àdduna door a baax, waruma àdduna door a am xam-xam. Ñi ma jur rek laa fekk ñu di géej, ñoo ma sol ba ma fees. Tawajjuhi lillazi yu'li al-maqaama bila ijalati li jihaadi chia shaami wa siini. Fi ma feeñee rek fi laa feese. Waaye moom itam kër Lay Kan rek la feese ay xam-xam. Waaye pëstéef dafa yàgg ci moom, ak dogu dafa yàgg ci moom. Tafsir Mor Faati Jaane baayam taalibe Cheikh Ahmadul Xadim la. Yàlla defal na ko tawféex itam, ànd na ak baayam fa sëñ Touba. Sëñ Touba gis na sëñ Modou Kane, te sëñ Touba ku mu gis a gën ku mu gisul. Foofee sax kéemaan am na fa, ndax sëñ Touba ba mu ko ne jàkk muy tuuti, Nee na ko Tafsir Mor Faat Jaane, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa doom jii de magoo ko, kii de ci sam ànd la, bi may ñëw jamono ci ru yi ma àndal ci la bokk. Ku ne xam na ne la mu xamoon ilmun bila taallumi la woon. Sëñ Modou Kane la mu xamoon du xam-xam bu ñu jàng. Waaye ba muy daw di tërbiyewu ci sëñ Modou Moustapha Mbacké, tàgguwul ndeyam, tàgguwul baayam, dafa daw rek dem fekk Cheikh Moustapha. Yàgg naa amuk dogu. Sëñ Modou Kane xam-xam bi yoon ci moom, waaye dafa doonoon asilan, nit ku cosaane la woon. Nit la koo xam ne kii dafa amoon persuasion, Yàllaa ko dimbali woon ci mën a wax, am bayaan, am balaaxa. Buy wax itam li muy wax day leer fi yow, du wax lu bari ngir expliquer lu tuuti. Lu mu la bëgg a wax rek dala koy wax mu leer ci sa bopp. Dafa incarné woon prêche, maanaam waaraate daf koo incarné woon. Cheikh Ibra Fall dafa wax ni doom waare wóorul, ku la gis waaroo wóor, waaye moom jëmm ji waar la yoroon, jëmm ji ci boppam moo doonoon jëmmi waaree. Loolu nag li koy may nit mooy li ngay wax nga di ko dund. Dafa nekkuloon nit ku foo. Sëñ Modou Kane boo ko fekkee ci ëttam ba mu toog, wala nga fekk ko ca dëj ba, wala nga fekk ko ca baas ba, wala nga fekk ko fii, ñoo yem. Jenn jëmm ji nga fay fekk, kuy dund sëñ Touba la fi kulli waxtin wa saatin, sëñ Touba lay dund. Dafa jàngoon itam te xam li mu jàng, dégg li mu jàng. Téere yi nga xam ne ñooy encyclopédie yoonu murit, nga xam ne ñooy mballukaay yoon yi, ñoo gën a wér ci téere yoon wi. Booba téere yu weex yi xewul, mooy téere bu mag bi nga xam ni maami sëriñ bii toog moo ko bind ci baayam sëriñ Touba, muy Cheikh Mouhamadul Bachir, muy Minanu Baaxil Xadim fii sart Seyxil Xadim. Téere boobu loo ci gis Seex Ibra, sëñ Basiir wax ko, hakka alaya la wax, sëñ Touba moom nangam, hakka alaya Cheikhuna la wax, wala hakka alaya koo xam ne kii da koy mag wala mu mën koo jur ni ko sëñ Touba jure ba noppi jiitu ko fi sëñ Touba. Ku mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo, ku mel ni Cheikh Ibra Fall, ku mel ni sëñ Daaru Assane Ndiaye, ku mel ni Cheikh Ahmadou Ndumbe, lu ko ci sëñ Touba waxul moom sëriñ Basiiru, ñooñee ko wax. Ba noppi sëñ Touba téye ko 20 at di ko yar, di def ci kanam muy gis, muy wax muy dégg, muy jëflanteeg moom, ba lu mu wax ci sëñ Touba di lu wér. Téere boobu sëñ Modou Kane da koo dënnu woon, ñeddu ko, da koo peegoon lool, jekk ko ak téere bi nga xam ni mooy Irwaahu Nadiim bu Cheikh Mat Lamine Diop Dagana mi nga xam ni ci bindkat yi sëñ Touba yi la bokkoon, di ko bindali xasaayid, di ko jàngal, doon ndawam, bokk ci ñu mujj fa moom, bu bisam bu mujj ci àdduna ci mujj taqale kook sëñ Touba ci la bokk. Boole koo gi dox. Amoon na ay xisa yu daan nettali, waaye dafa amoon sagesse boo xam ne bii, am honnêteté boo xam ne bii, am ngor goo xam ne gii, lu mës a dégg ci nit bu koy nett day wax diw nee na ma nangam wala diw nee na nangam. Daana wax sëñ Modou Fall Sadio nee na, daana wax Cheikh Massamba Mbacké nee na, daana wax sëñ Mor Ndiaye Yadji nee na. Ku mës a déggee ci yow dara lu bokk ak li mu tiim ci téere yi dana ko wax. Barke Xaadimu Rasuul. Musta defar ba xisa, musu ko tollali. Lu mu mës a dégg ci nit ku ko doy, mu wóor ko ne doy na ko li bu ko gisoo rek na jubata bi, wala mu dégg ko ci noppi boppam, bu ko dee nettali dana tudd kooka, nettali xisa boobu. Moom sëñ Modou Kane Baye Mourtala doonoon jëmm joo xam ne ji charisme ci boppam boo ko xoolee rek dootoo ko gis, sëñ Touba rek ngay gis. Mën a waxtaane sëñ Touba lool. Sëñ Touba dafa wax ni habli tilaawa ma al xalaawa habli diraaya la dala daa i. Tilaawatub kese doyul, muy njàngum kese, waaye sëñ Modou Kane kaddu ga ci boppam dafa xormu woon. Dafa mel ni damay jàkkaarloog moom. Lu mbooloo bari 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 bari, bu xisee toog, bu nuyoo weñ dootu naaw, ñëpp day def tekk. Moo tax Bàmba ji ku ci nekk ba xewwi yaa xewwi, waaye sëñ Tuubaa du xewwi. Ku ci nekk ba xewwi yaa am loo def. Ku ci nekk te dëggal te boolewoo sëriñ Tuubaa ak dara, sa bis bu ne sa ëllëg a koy dàq. Sëñ Modou Kane daa wax ni tàmbalee leen ci borom Tuubaa di yem ci borom Tuubaa. Borom Tuubaa nee na lu ma waay booleel ma booleel ak loolu jëme suuf, te ku ma ci wute yëkkati su may jóg yóbbaale la dootoo laal suuf. Ci loolu rek la nekkoon, nekk na fi bay mag, waaye saa yu toogee ci mbooloo bu yëkkatee kàddoom weñ dootu naaw. Ñi dañuy tekk muy wax ak ruu yi, kàddu gu mu wax dootu ca dellu. Yàlla mayoon na ko itam mu xam nu ñuy libelee waxtaan.
Waxtaanu captivant, mën a tënk xol ñuy waxal. Jàpp ma ne daana wax ak ñu ko bañ, waaye ku ko doon bañ it sax day faw, ku ko bañoon it faw buy wax da nga ko déglu, ndax kàddoom ci waxam dafa captivant, te xam nu muy libelee waxtaan, nu muy nosee waxtaan. Waxtaanam bu dee ab daayira, mas maa fekk fii daayira Rijaalullaahi bu mag boobee, xam ngeen ko bu baax, mu di fa waxtaan keroog ba mu nuyoo ni: "Yéen waa Rijaalullaahi, yéen waa Rijaalullaahi, bala maa wax ak yéen dara ci tur Rijaalullaahi woowu laay tàmbalee." Daal di wax ni: "Yéen waa Rijaalullaahi, ndax xam ngeen luy Rijaalullaahi?" Ñu ne tekk. Mu ne Cheikh Ibra Fall nee na Rijaalullaahi mooy góor ñi xuloog àjjana, xuloog sawara. Waxtaanam bu tàmbalee faw nga déglu ko. Daal di wax ni Rijaalullaahi mooy góor ñi xuloog àjjana, xuloog sawara. Rijaalullaahi ñoo ne jàkk àjjana ni ko faalewuñ la ak sa neexit wi ak xubaay bii ak mbégte mi ci sa biir. Ni jàkk sawara ni ko ragalul la ak tuyux yi ak mbugal mii ak kersa gi ci sa biir, faale wuñ la, wan gannaaw àjjana, wan gannaaw sawara, sóobu mbon, sóobu mbandig mi jëm ci Yàlla seen borom. Daal di wax ni Cheikh Ibra Fall nee na bu àjjana doon fees bala caa kenn tabbi dana fekk Rijaalullaahi fees ko dell, ndax ñoom la sawara taxut a jóg, àjjana taxu leen a jóg, jëmm Yàllaa leen tax a jóg. Keroog noonu la ubbee waxtaan wa. Fu mu mas a toog rek, mbooloo ma ci boppam mooy déterminer waxinam. Am na bis boo xam ne fekk naa ko jëkk tax dugg naa fii ci mbaaru yàpp. Booba mën na damay war mobilette. Xam ngeen ni Kaolack yàgg nañoo luy ay mobilette. Ma dugg ci mbaaru yàpp bi jënd fi ndawal. Fi ma ko peeseelee bala xasal ma ko rek, sama xel dem ci moom. Ma génn jël welo yóbbu ko, dem këram siyaare ko, jox ko ndawal gi, yëkkat sama addiya siyaare ko, toog tuuti ni ko dama doon siyaare si rek. Mun ma def nga lu neex Yàlla, neex Sëñ Tuubaa, neex sa baay. Waaye sa tànk yi de li ma la ciy faye mooy soo ma warulee dooma Yàlla ma warul la barke. Keroog war na ma lettre boo xam ne bii nee na bisub bi ma sa baay bindee lettre bi ak bisub tey 30 at la. Kooku ñëpp la amanteeloon, ñëpp la xamanteeloon. Li ma gën a yéem ci moom nag mooy dafa dund Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bu mu jàngee ba xam ba noppi juddu ni mu juddoo, dafa dund Bàmba ji. Fu Sëñ Tuubaa def dara ne na fa. La sëñ Moussa Ka waxoon ni quoi, sëñ Moussa Ka dafa waxoon ni man Moussa Ka de lu ne maa ngi koy dégg, lu ne wax nañ ma ko, waaye def ma lu weesu de ku xam sab taal ma sukk di la ko ëffal ba nga jàppale, soo sottalee ñaag ma. Waaye sëñ Modou Kane bu fekkoonte ne ku mu xambal sab taal ñaag nga ko, ndana may ëpp ñëpp, ndax mboolem fu sëñ Touba def dara bu fa duggee di fa waxtaan da ngay defee ni fii rek da sëñ Modou Kane mokkal. Amoon na péete muy sëñ Ahmadou Mbacké, muy sëñ Modou Moussa Mbacké, waaye daana ko liggéeyal ci daayira yi, daana liggéeyal sëñ Touba itam ci mbooloo bi yëpp. Kawlax gii buñ masaana wàcc tàkkusaan, da ngay mel ni day mel ni daraa xew këram. Këram day mel ni bis bu nekk daayira la. Oto yi gaare, wutir yi gaare, kenn ku nekk looy jaay indaale ca, wala boo wàccee loo am indaale ko. Ñu teg baboor yi, teg mbaj, teg mbalaan yi, teg romb jaan yi, lal basang yi, mu toog waxtaanam du weesu Baye Mourtala nee na, Baye Mourtala nee na rek. Jamono yooyu booba Kawlax gii ay góor Yàllaa ko fees dell, te sëñ Modou Kane day diplomatie, day diplomate, mus sa yee fitna, mus sa indi waxi buur fii ci dëkk bi, mus sa jaxase ñaari kër, barke Xaadimu Rasuul. Waxtaanam bu dee waxtaan ci borom Tuubaa, xikaayaat yi mu ciy dugal ci taarix ak ci siratu nabawi ak di ci waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir waxtaanu Sëriñ Tuubaa, ak kër goo mën a bokk ak doo mën a yor, da nga ko mën a déglu. Du wax mukk luy frustré benn nit wala luy tooñ genn kër. Te Kawlax gii njaxasum nit la. Man ci loolu laa jëlee itinéraire ba amul benn ëttub diine bu ma mënta waxtaan, ndax ki ñu toq ci waxtaane borom Tuubaa du tooñ, du gaaruwaale, ndax da ci doon liggéeyal Yàlla, liggéeyal sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa boo nee ca sa kàddu di ca fay bor wala nga ca tooñ wala nga sooxi bopp, sëñ Tuubaa génn na. Moom ay waxam sëñ Tuubaa ci lay tàmbalee, ci lay yem. Waaye ku baax ku mu war a tudd aw turam tudd la. Bu yegsee ci war a tudd Cheikh na Ahmada Tijaani da koy tudd, bu waree tudd Cheikh Abdou Khadir Jilaani da koy tudd. Bi mu nekkee ci dëkk bi, booba dëkk bi njaxasum nër ki la, ndax Kaolack c'est tout l'islam en miniature, kër yi yëpp fi nekk.
Waa kër ba maam Abdul Hamid Kan a ngi nii di waa Tiwaawoon. Kaneen gii seen jarbaat yaa nga Tiwaawoon di njabootu Sidi Abubakar Si. Waa Medina Baye ngi nii di ay jawhari xam-xam. Waa lew na kër maam Alaaji Abdul ngi fii, maam Alaaji ngi fii, bari xam-xam lool. Ndemeen gaa ngi fii, xaajir yaa ngi fii. Waaye waxtaanu sëñ Modou Kane musa andi fase buur, musa andi benn polémique ci dëkk bi. Loolu mooy diine, loolu mooy lislaam, loolu mooy lu baax. Bëggoon daayira, xamoon nu ñuy manqué ay daayira. Bi daayira yi tàmbalee am problème rek la yoon yëpp tàmbalee am problème. Daayira yi am problème, daayira yi ñoo amatul murabbi ku leen di waxtaanal. Ndax daayira dafa am lu ko dugal ci lislaam, am lu ko dugal ci yoonu murit, am lu ko dugal ci kër yi. Dafa am lu ñuy wax xadaa ul haajati, pajug aajo. Pajug aajo nekkul ci jëfi maamuraat yii, diggante ay julleeg woor ak asakaak yooyu, loolu lempo la. Citoyen bu ne da ngay fay lem. Yàllaa la bind, jox la sa cër yi, ngay rend ci gàtt yi, di rend ci nag yi, di tëdd ci loolu. Jooju teraanga war ngaa am loo ameel sa borom ci sa cër yi, di ko ci jaamu. Waaye liy tax ñu fa liy tax liy faj aajoy jaam mooy defal Yàlla lu bokkul ak yooyu. Xadaa ul haajati mooy lu bi ko ñi ko jëkk am ci lislaam mooy ñi ko amoon ci ñaw kay jaasi, ci ron ñaw kay jaasi, muy almujaahidoona fi sabilillahi tabaraka wa taala. Ña xare woon Badar amul jënn jëf ju ko mën a égale. Ñoom képp la Yàlla wóoluloo di leen la yonent wóolu leen leen lu leen soobati def leen ko, dara dootu leen tax a tàbbi sawara. Ba mu jógee ci ñooñu, ñi ko mën a amaat mooy ñi def ñi jaayante, fekk ku yor ku nekkal Yàlla ci kaw suuf, Yàlla di ko déglu muy wax ak jaam ñi, nga jaayanteeg moom ci mu la digal ngay def, la tere ngay ba, li seexi borom Tuubaa yi defoon. Ba mu jógee ci loolu, fi mu nekk nii mi ngi ci daayira yi. Ndax mbooloo moo xam ni bokkuñu lu ñu doon, bokkuñu luñ tolloo, ñii di ay boroomi xaalis, ñii di ay boroomi juddu, ñii di ay doomi buur, ñii di ay doomi ceddo, ñii di ay fonctionnaire, waaye ñoom ñëpp genn kàddu lëkkale leen. Buñ dikkee daayira, ñëpp bokk toog fi suuf, doo xam ku ëppale, doo xam ku mag, doo xam ku raw, genn kàddu rek yëpp lëkkale leen. Ñooy boole seenu ñaq. Te am na koo xam ne kii bu beroon jëfam joxe ko, Yàlla mën na koo bañ a nangu, ndax lam nam lam amee seetlu. Ndax teg naa sama bët ba tey ci ku jox sëñ Saliou Mbacké xaalis mocc ko mu daal rot ci suuf, donc te lu bari jox ko ko, waaye buy laal loxoom rek day mel da koy lakk mu sànni ko. Gis naa ko jox lu tuuti mu téye ko, dugal ko ci poosu jibaam. Waaye lépp loo xam ne mbooloo ma sa ànd jox ko ko buy addee Sëriñ Tubaa di daayira yi, da koy jël ber ko, muy bokk ci li muy liggéeyale borom Tubaa. Boo bëggee saw ñaq di dem ci liggéeyub Yàlla, da ngay def ci daayira, ndax moo fi wutu champ collectif yi, tool yi àllarba yi. Toolu àllarba boobu bi fi sëñ Modou Moussa nekkee, lu mu defal Yàlla, lu mu defal sëñ Tubaa, ci toolu àllarba la ko def. Sëñ Modou kat ne ci loolu di jubban ci mbooloo yi, di leen mankale. Amaat na fi itam beneen liggéey boo xam ne bi daana ko liggéey ci Kaolack, boo xam ne ñu bari xamuñu ko, muy médiation. Borom islaahu zaatil bayni la woon. Sëñ Modou Kane, ñaar ñu ma sa yàqoo ci ay bokk wala ay dëkkandoo ba duñ joxante loxo, bis bu ko yëgee ba gont fa baa mu xëy fa, danañ joxante loxo. Kenn ku nekk da nga jooy tey sa loxo morom. Yàllaa ko bindoon ci mën a defare, mën a mankale. Sëñ Modou Kane kenn xamul ngi wëllërante ngir jëmmam, sëy yi fasu ngir jëmmam, nit ñi jaxasoo ngir jëmmam, nit ñi baax ngir jëmmam. Kàddoom kàddoom gu daan defar la. Waxtaan wu ne, thème bu ne waxtaane na ko ci borom Touba.